Ma ñëw ak sëñ Adama. Sëñ Adama, Sénégal tey série yi gis ngeen ni mu mel. Ñu gis ne yéen a ngi jóg ànd ak ñu mel ne waa Jamra, demoon ngeen ci CNRA, déposé fa seen plainte. Mu mel ne fii ñuy waxee nii CNRA jot nañu réponse bi. Yéen lan ngeen jàngat balaa ñoo ñëw ci CNRA ak seen réponse bi ñu def tey? Série yi lan moo leen ci déranger ba ngeen jóg lëkkaloo pour ne dafa war a nekk lu dul dawati ci télé yi?
Ñun de, Oustaz Matar, dañu dénoncé, dafa jéggi série yi sax. Série yi programme la, comme ni ko soxna Ndeye waxee, programme, benn programme la ci programme mbon bi nga xam ni moom la ñu bëgg a imposer. Te maa ngi koy wax, mag ñu baax ñi fi nekkoon ñëpp, liñ leen daan xeex, tubaab yi leen daan xeex ak la ñu bëggoon mooy diine nasax fi. Maanaam xeex boobu moo continuer. Dañ ko bàyyi ñeneen ñu doxal ko, bàyyi ko ñeneen ba yegsi nag léegi ci ñi nga xam ni ñooy tubaab yu ñuul yi. Bu njëkk tubaab bu weex bi lañ daan jox série, may ñu ko nag ba pare nag dañu ko daan may yu bon yi nga xam ni mooy yàq, duñ ñu ko jaay, dañu koy may. Sama benn doyen da daan wax naan moom man li ma jaaxal ni ñu xarañee ci defar oto ak ordinateur, waaye doo taal mukk sa télé ba gis ñu may ñu émission buy defar oto, jàngal nu ñuy defaree oto wala nu ñuy defaree ordinateur, nu ñuy téye kaas sàngara, nu ñuy fóonante ak nu ñuy ngorowoo. Loolu rek la ñu yéene, waaye développement moom yéene wuñ ko. Te xam nga tey loolu programme la, parce que nit ki fa nga bëgg mu jëm fa, loolu nga koy won suba ba ngoon. Boo koy won rek moom après di nga am résultat boobu. Moom dafa am benn borom xam-xam, même état bi dafa nekk en contradiction, parce que liñ borom xam-xam ba ni na boo nee plan Sénégal émergent dafa am lu ko jiitu, mooy plan Sénégal éduqué ak plan Sénégal éveillé. Ndaw yi foog nga yar leen, nga yee leen, soog a jot ci émergence. Waaye nooy mën suba ba ngoon amul benn programme boo xam ni di nga ko teg ci télé yi bu yee ndaw, lu dul bu leen di nasaxal, di leen dofloo. Déjà doo teg sax intellectuel bu mag wala ñu mel ni ku mel ni Oustaz Matar Sarr, waroon nañu 20 heures ñu obligé ñu wutal ko émission boo xam ni ñëpp dañuy seetaan par force. Waaye 20 heures boobu dañuy seet ki nga xam ne mooy yàq jikko yi, série yi yàq jikko yi, ñu tegal leen ko. Kooku résultat boobu lay jur. Gis nga tey booy seet, ñu ngi def statistique yi, ñu ni troisième chaîne bi ñu gën a seetaan fi Sénégal mooy novelas yi. Mooy statistique résultat yi mujj yi.
Novelas.
Waaw, novelas yooyu mooy mexicaine ak brésilienne, série mexicaine ak brésilienne. Tey yow bu dee yow bëgg nga sa dëkk, sama sunu njiit yi laay wax, CNRA laay wax, bu dee bëgg nga sa dëkk, la fay dugg da nga koy filtrer pour mën a am résultat ci sa doom yi, ci sa njaboot. Sinon police dina sonn, gendarmerie sonn, tribunal sonn, te fekk yow yaa indi posen bi jox ñu ko. Ndax tey Mexique chaque jour dinañ fa violer, rey 13 jigéen. Pour wan la rek fi ñu toll ci débauche. Te loolu kenn mënu ko fa dindi, seen armée ak seen police yeeg yooyu mënuñu ko dindi. Kooku ku ne mën na ko vérifier ci internet. Boo demee fu mel ni Brésil, na fa violence mel. Tey ni nañu 20 fan yu ne ak benn, 21 jours yu ne dinañ fa rey 3300 nit, maanaam agressé la, rey la, ndax rek insécurité ak violence. Te bu fekkee 3300 nit yooyu, nee nañu booy xayma terrorisme ak attentat yooyu yëpp ci monde bi, li muy def par an 3300 morts la terrorisme di def ak attentat yi. Moom ñoom 21 jours yu ne ca Brésil dinañ am loolu ci résultat ci li ñu rey. Waaw, léegi ñu mel noonu nu ñuy échecé, échec ci seen société, échec ci seen culture. Ñun tey ñu waroon a dem won leen ñun sunu culture, sauver leen, parce que ñun sori nañu données yooyu. Te données yooyu fi mu ne, émission bi gàtt rek, mais Amérique it ci même problème la ne. Bu ma leen indi les statistiques yi, même problème. Ñoom par minute la ñuy compter viol yi, par minute la ñuy compter meurtre yi. France tamit noonu, ñi fay xaru daanaka ba émission bi commencé ak léegi li xaru France kenn mënuñu la ko wax. Donc ñooñu tey duñu ay modèle anti modèle yooyu nag. Tey yow nooy bëggee yow sauver sa dëkk ba pare ni da ngay dem copier ji ci ñoom. Ñu waxati nag mu am beneen problème bu soxna Ndeye Jumb junj.
Muy tey dafa am lobby, xam nga lobby franc-maçon yeeg illuminati yeeg yooyu. Li nga xam mooy seen principal slogan, dama ko lire ci seen ay livre, ñuy won seen objectif, di wane ni fexe nañu ba avortement tasaaroo, fexe nañ ba planning tasaaroo, fexe nañ ba jigéen ñëpp génn ci biti, fexe nañ ba baatu góor ci kër amatul, fexe nañu ba baatu baay ci doom amatul. Yooyu yëpp ñu koy bàkkoo di ko def seen bilan. Man maa lire seen bilan. Waaw, ba ñuy def seen 50 ans di prêter, mooy mouvement français pour le planning familial. Yooyu ñoo ko freiné parce que dañ ko testé foofu France mu dox. Ñu tasaare ko nag ci àddina ak moyens yu bëri. Docteur Pierre Simon moo ko jiite woon, bokk ci njiitu franc-maçon yi ca France. Moo ku ñuy wax Simone If, bokkul ak Simone Veil. Waaye tey ba ñu ki ñu ni seen prochain programme mooy fin de l'ordre moral, banalisation des sexes et du péché, fin de l'ordre moral et de toutes les références religieuses sur terre. Maanaam mbaax li daa baax ak li daa bon, yooyu dafa xewi. Maanaam ay baax ak bon, lépp lu neex waaye def daal, dara bonu fi, dara kiiwu fi. Léegi ak diine na deñ. Te gis nga loolu yëpp booy topp série bii muy Infidèle ak yeneen série yu mel ni moom, ah du moom rek. Ñu ngi signalé yeneen yu Allo DG, yooyu yëpp série yu bëri la. Kon programme la.
Réewu leen ngóor.
Fi mu ne ñoom, waaw, ay réewu leen ak yooyu, ñoo ñëpp li nga xam ne mooy seen programme yii ñu am pour xeex diine, da nga koy gis ci biir banalisation du sexe et du péché. Gis nga ko léegi dañoo bëgg dem ba nga xam ne li nga xam ne mooy maanaam ci xale bi bu mu doon problème. Mais ah léegi te li même mag bi sax, mag ba doon toog këram di jéem a sellal, won nañ la ni ah yaa fi des ki, gis nga star la. Ah te pourtant liñ ko xamee mooy ci série bi mooy wër ci salle de musculation yi, te am na jëkkër di wut far. Mais dañu mujj dañu bëgg la ñaawoon, mag ñi ñaawal ko, diine ñaawal ko, ñu won la ni lu rafet la, dara nekku ci. Loolu bu ci xale yi màggee mooy tey dina ma neex. Xam nga bañ koy joué temps yooyu, ñaari jigéen yor seen appartement di rangu seen far di dugal, nit ñi dañ ci daan ree. Waaye génération boobu nga xam ni dañ ci daan ree mu neex leen, tey ji ñoo mujj dem di louer appartement cité mixta ak yu mel noonu, parce que dañ leen ko banaliser loo.
Maanaam ma la déggee, gars yi ñoom li ñuy def.
Waaw.
Tey nit ki mooy toog nii di seetaan naan pourtant de li ñuy jàngale mi ngi fii ak neex na, waaye ñoom li ñuy toog ci kanam la ñuy xam mbonaayu résultat bi li muy jur, bu ma la déggee.
Exactement, mooy booy seet ñoom li ñuy def programme la, programme boo xam ni xelu xale yi la, maanaam dañuy banaliser. Tey di boo tëbee lu ñu ñemewuloon wax ñu koy wax, ah ça veut dire dañ lay wan ni lii dara nekku ci, yéen a ko duloon wax rek, mais da nga wax koy dara nekku ci. Ba pare dañ lay ka koy wax dañ koy jox liñ naan tubaab naan présenter le mal sous un jour favorable, présenter la violence sous un jour favorable, le péché sous un jour favorable. Maanaam mbon nga présenter ko ci angle boo xam ni dañ koy taaral. Maanaam série yi fi mu nekk noonu la ñuy def.
Ndax waa ji ci layam pour convaincre yenn Sénégalais yi nga xam ne seen bopp yi dese naa fees.
Waaw.
Mooy wane ne li muy jàngale après ci kanam lañ ko mën a xam, mais mënuñ koo xam léegi. Dañu départ rek ñëpp jug di wax, te moom dafa am lu mu bëgg a jàngale ci kanam.
Waaw, lii muy jàngale de moom wax na dëgg, moom ci kanam lañ koy xam, ndax lii buñ ko bàyyee mu law. Gis nga dafa am benn rapport bu ñuy wax ci Amérique, rapport Meese. Rapport Meese, benn député bu ñuy wax Meese moo ko commandé, parce que booba viol yi bëri na, ah agressé jigéen ñi fii, bon gi, débauche bi, mu mujj commandé rapport. Rapport boobu ba mu paree ñu tudde ko rapport Meese. Ñu gis ni 50 états yi ca États-Unis, gis nañ ni ndeke mbon gi, agression sexuelle yi, viol yi, sida bi, yooyu yëpp ndeke rapport bi wane ni c'est lié ak dëkk bu la gën a bàyyi télé yi, boyal télé yi ñuy wane lu leen neex, ah liberté sexuelle ak di wane affaire érotique, affaire porno. Dëkk bu la ko ëpp, ne nañu moom moo ëpp ay viol, moo ëpp agression sexuelle, moo ëpp sida. Donc mu gis ni kon ndeke foog ñu tere lii pour mën a jottilee. Dégg nga, kon tey jii kon moom.
Maanaam am na loo xam ne pour saafara ko jarul def ay série pour ne da nga koy jéem a saafara.
Waaw.
Mais da ngay gën a yokk jàngoro ji.
Da ngay gën a yokk jàngoro ji, parce que ñoom seen objectif, moom waxal na ko boppam, moom ay vues lay jaamu fi mu ne. Jaamootul suñu boroom, jaamootul yenent bi sallallahu alayhi wasallam, ay vues lay jaamu. Te kuy jaamu vue, xam nga ci mooy looy mujj pornographie, ndax pornographie moo ëpp vue.
Dëgg la de.
Waaw, pornographie.
Fi mu jógee.
Waaw, léegi nag ñun buñ ko addu kiiwul, arrêté wul, C'est-à-dire looy gën a comme léegi nag pornographie gis na ni moo ëpp vue, fa la bëgg a dem. Mais loi bi moom ci àddina bi, même dëkku nasaraan, dëkku tubaab yi, dañuy tere pornographie, dañ ko encadré. Mënoo taal rek télé gis ko, xanaa nga am code wala yenn ay min ñu jëm kaw ak yooyu. Léegi nag comme gis nañu dañ ko encadré, ñu ni kon nañ def lu jege pornographie, dañ am succès bi pornographie am, maanaam pornographie verbale, maanaam pornographie boo xam doo ko jëf nii, waaye da nga koy Da nga koy wax.
Da nga koy wax.
Sax de jëf.
Ah, waaye dañ koy junj, waaye dañ koy junj.
Moo tax ma tuddee woon Pornographie déguisée.
Dañ koy sax junj. Du pornographie déguisée, pornographie verbale moom pornographie la. Waaw, dañ koy junj sax, parce que tey jii boo tëbee comme li soxna Ndeye wax, wala nga tëb, gis nga barki démb seen série bi, dem na moom borom jëkkër dem wuti benn photographe am, ni ko dama bëgg nga photo ma, bañ pare ñu wane mu waddal sërëm, ah, wéet ak moom. Xam nga kon kooku déguisé wul. Léegi nag bu ñu waxee tamit ñun nii, ah, gaa ñi ñoo ko bëgg ak yooyu, loolu tamit wax ju yàqu la, parce que tey ñaari réponse da ci am. Mooy tey am na lu ñu doon wax namp beeg jakarta ak yooyu, maanaam yoo xam ni boisson yi ndaw yi ñu daan jaay ci buntu école yi. Ananas la ñuy jël boole kook sàngara bu bëri, di ko jox xale yi 100 francs ñu koy jënd. Xale yi dañ ci daan jënd jënd ba nga xam ni, mais mujj am na xale yoo xam fa lañ jaare yàqu. Am na xale, ñaari xale dee na ci gaañu, faatu nañ ci HLM.
Ndeysaan.
Ba ñaari xale yooyu amee overdose, jël ci lu ëpp ba faatu. Ci la président jël décret ni nañ ko tere sur toute l'étendue du territoire te ñu tëj usines yooyu. Mais loolu neexoon na xale yi di. Lu neex xale yi rek dañ ko war a bàyyi?
Déedéet.
C'est-à-dire dafa neex nit ñi dañ koy bàyyi. Kon drogue Kon drogue kay kon nañ ko bàyyi.
Moo dul lay. Ndax am na ñum neex.
Drogue ñi mu neex ak a bëri.
Dafa neexul ñëpp sax.
Waaye mani c'est-à-dire lay la.
Neexul leen.
Te pour te dire am na teneen loo leneen looy wax fii. Mooy dafa neex nit ñi la neex. Gis nga nit ñi vu tamit bul ko jaawale ak neex nit ñi de. Ndax tey jigéen boobu ñu jàpp ci Sacré Cœur keroog, jiiñ ko sàcc, futti ko, ah, di ko làmbaatu, filmer ko, ñi ko filmer tasaare ko, ay millions de vues la ñu am. Donc nit ñi bañ déggee loolu daw nañ seetaani mbon googu, waaye bañ ko seetaanee ba pare ñi ko seetaan ñëpp ñaawlu nañu loolu.
Ok.
Donc bul jàpp ni.
Est-ce que nombre de vues yooyu day tegtal ne Sénégalais yi dañoo bëgg loolu ñu def ndaw si?
Loolu la nag, du loolu dañ ko bañ sax. Sénégalais yëpp a jóg nii lii condamné nañ ko.
Moom sax filmam bi ñëpp
Donc nombre de vues moom du tegtal ni dafa neex nit ñi.
Du lay.
Léegi li nga xam ni mooy am na mooy tey booy seet ki ñu mën a dimbali nag ci lii, parce que ñoom moom xaalis lañuy jaamu fi mu ne. Jaamatuñ suñu borom, jaamatuñ dara, xaalis lañuy jaamu. Léegi mooy ki ñi nga xam ni ñu ngi koy produire. Adja Ndeye wax na ko, loolu yëpp enjeu financier bi rek la, du leneen. Waaye ñi nga xam ni aussi ñu ngi koy jouer fi mu nekk nii, te gis nga ustaas yi toujours dañuy wax ni kuy mooy yàlla ku ne ci ay xéwalam ngay sukkandiku di ko moy. Tey yow taar bi la yàlla may, intelligence bi la yàlla may, te pour wan leen du hasard. Ibou Guèye moomu di wax naan man sama programme moo doon defar. Xam nañu Ibou Guèye. Ibou Guèye dafa am programme. Xanaa kay nit ñi dañuy fudd mu arrière moom ñëpp nag Marodi ñoo ñoom ñëpp dañu am programme. Dégg nga keroog ki doon wax te nga ko doon signalé, bàyyi ku jigéen taxaw di wax.
Kat mooy Kati Chimère.
Waaw, Kati Chimère.
Moo taxoon naan kon di nga bàyyi sama jabar.
Série bu bees bi Naan ko di nga bàyyi sama jabar. Jigéen.
Lesbianisme bengo.
Ah, ba pare ñu lay gëmloo ni non ay rab la ak yooyu.
Déedéet.
Ak yooyu, c'est-à-dire boo ko nangoo ci ñu gëmloo ni rab la, après nag dañ ko def foo xam ni du nekk ay rab réalité, mais dañoo bëgg a jàllale ba gën a woyof. Xam nga xale yi rek nañ leen daan def, boo bëggee jël nivaquine jox leen ko bu njëkk daa ñu bañ, da nga koy lëmas ca ca ñooxitu mburu.
Ñooxitu
Bu ko defee nga jox leen ko ñoom, loolu dafa am lu ñu leen jox pour ñu yàq société bi. Léegi par exemple moom Ibou Guèye mi moom moo joué Mœurs, te Mœurs premier épisode ba li mu créé, li mu programmé woon mooy Mœurs day wax ci oustaz boo xam ni yàmbaa lay jaay, di ko jaayloo ay taalibeem.
Moom mii di woote woo ay aayam ak i jullitam.
Waaw.
Moo def
Waaw, donc moo joué woon loolu. Ba mu ko joué, ñu jàpp taalibe bi, mu ne ah, ku lay jaayloo? Mu ni sama sëriñ moo ma koy jaayloo. Xoolal baatu sax sëriñ, du ni sax oustaz, waaye dafa bëgg lambaale ba ñu ni ah, sëriñ si day ndekete moom bu tey oustaz day dugg, sëriñ dugg, ñu war ndeke ñoom li ñuy kii yëpp ndeke ñoo ngi def ay mafia
di wane waale sëriñ jigéen ñuy tuux ak yëpp.
Exactement. Ba mu ko wanee Ci la ustaas yëpp jóg. Waa daw woo waa Ànd Sàmm Jikko, ñu def conférence de presse. Ni tey tey day dakk série boobu moom. Du ñu weesu benn épisode. Dañ koy dakkal tey parce que ustaas buy jaay yamba. Loolu yaa ngi saaga alxuraan, yaa ngi saaga daara. Bañ defee conférence de presse nar a jóg, ci la Bouba Ndour sax génn, boobu TFM la doon génn. Daal di excusé wu ni moom sax ci boppam ñaawlu na ko. Te dañu xam ni dootul am. Moom ci la changé scénario bi. Deuxième épisode bi mu wone ni ustaas bi kat duñ ko tuumaaloon loolu, waaye amul. Pour la ni kon kooku tey du ku bees ci lii.
D'accord, yàgg na ko def.
Waaw, yàgg na ko def.
D'accord, kon mi ngi noonu. Adama, gis nga ni mu ko indee ngóor si, damay bañ a jaar ci tur wi sax ndax damay wax ne borom turu sell beeg jëf ju bon ji. Gis nga yi muy wane yi weesu mooy wane ne li muy wax du dëgg, te Adama wane na ko tey ki nga xam ne mi ngi gëmloo Sénégalais yi ci sorteem bu taq suuf boobu mu def.
Ba ci sortie boobu.
Waaw.
Mu ngi wax ci wàllu accident yi ca France. Foofu tamit li mu wax amul. Gis nga France dañ nekkoon ci effectivement 12 000 morts par an ci accident. 12 000 yooyu bañ ci jógee, ñuy def campagne di def campagne, doxu joxewul dara. Yooyu mu wax, image yooyu muy wax, bañ ko defee joxewul dara. 12 000 morts yi continuer. Man maa ngi woon, def naa 15 ans France, kenn du ma jàngal France. Gi nga bañ koy def image yooyu, ay image choc ak lu nekk, kon joxul benn résultat. Xam nga lu ma joxe résultat? Mooy dañu mujj def ay radar. Radar yoo xam léegi dañ naan fii, xam nga tubaab dafa ñeme vitesse. Tubaab lu yàlla sàkk moo la gën a ñeme vitesse. Mën na daw 300 400 à l'heure nii. Du dara bu ko oto bi mayee moom mën na koo daw. Léegi ci biir loolu ñu ne ñii kon li koy régler mooy nañu def limitage de vitesse. Maanaam fii autoroute yi kenn ku fa daw plus de 90 à l'heure wala 100 à l'heure ñu flashé la. Radar yi ñoo lay photo. Buñ la photo mën nga ci fay 120 000 ba 130 000. Te buñ la photo waatee dañuy retirer sa permis 3 mois wala 6 mois yoo xam dootoo mën dawal.
Dootoo dawal.
Dootoo dawal. Xam nga sanction yooyu déjà yow sa poche mu ngi koy yëg, waaye teg ci dañuy nangu sa permis. Mën nañ ko nangu ba un an. Te bu dee tamit am ay alcotest, parce que ñoom seen accident yi ci bëri sangara da ci daan joué. Buñ la testé nga nekk alcool, dinañ la tëj 6 mois de prison.
Loolu moo saafara accident yi.
Loolu moo saafara accident yi, waaye ay image yu violente ak yooyu saafara ko. Loolu bañ koy def amuñu benn résultat.
Benn résultat.
Waaye gi nga bañ defee lii ma la wax, ci lañ jàll ci 12 000 morts ba 7 000 morts par an.
Am na solo. Am na solo.
Moom li mu wax loo xam ni yenuwul maanaa sax ci vidéo boobu dafa bëri.
Dafa bëri.
Parce que tey boo nee am na Jaara ak Rijal, ñoom ñooy porté mbaax ci série bi. Kon buñ mënee damay yàq, parce que man wut naa ñaar ñoo xam ni ñoom baax la ñuy incarné. Waaye yow bu dee 30 acteur, ñaar nga jël pour ñu porter mbaax, waaye ñi ci des kon ñëpp mbon la ñuy véhiculer. Yow kon yow sa message kay mbon nga bëgg mu Gagné, ndax ba ak série yu njëkk ya da ngay gis 30 acteur ñu jël ci benn mandikat, kenn rek moo ciy bon, ñi ci des ñëpp di incarné mbaax.
Mbon nga bëgg mu gën a fës.
Moo tax mbaax bu njëkk yomb. Waaye moom mi nga xam ni mbon a ko intéressé, fexe na ba li ëpp ci acteurs yi di incarné, te ñi nga xam sax ñu ngi incarné mbaax ci biir ñu ngi tuumaal Jaara ni moom maam Jaara Buso. Dégg nga, ñu tudde ko te ndaw si Aminta xaw ma nan la tudd ci dëggantaan, ñoom ñoo ko tey jox ko tur maam Jaara Buso ba pare di ko wax ni sa muuraay yi dafa xew yi dangalal te ndax yaa ngi yàq ay milliards, mën nga dem mbaraan. Waaye nag ñu ngi koy tuumaal ni Baye Fall bi nga xam mooy ci film bi, moom ñaam ñaar ay mag ak rakk lañ ci biir film bi. Ni ko dañuy tuumaal dañuy njaalo ñoom seen biir. Waaw, dañuy ngorow, dañuy njaalo. Xam nga kon ñu ngi bëgg a envoyer message jeunes yi nii gis nga ñii di muuru, ñii di jaay affaire Baye Fall ni dañu gëm dara, mais kenn gëmatu fi dara. Ku ci ne yaa ngi def ci suuf dara. Ñoom message lañu yónnee.
D'accord, loolu am na solo pour wane rek ne ngóor si borom tur wi seetlu weeg jëf ju bon yi muy wax noonu yu ci bëree bari ñi xamul li xew la koy réeralee ñuy pare. Waaye ñi xam li xew nii, comme li Adama li mu wax rek, exemple bi mu joxe rek dafa doy sëkk. Wane ne li mu wax ca France ne moo fa jëlee accident yi, c'est pas vrai, du dëgg, loolu jëlee ko fa, leneen moom moo ko fa jëlee. Kon it bu bëggee ñëw di gëmloo Sénégalais yi que série yi daf koy def ngir dafa am société bi fu ñu yegg mu bëgg a ñëw delloo si waat leen, waxul benn dëgg. Loo ko mën ci tënkal, utkatu xaalis la buy seet loo xam ne nii Sénégalais yi dana leen ci mën a xëcc lu wax ju bon Ñu naan ay lii nan lañ ko mën a waxee, mu jaaree foofu pour gagner ci ay millions. Loolu kese moom mooy nekk li ci biir.